Kenn association yi fi nekk.
Ok.
Barki Seydina Muhammad, ñun mbër yi xajuñu si ñoom.
Déedéet.
Vous êtes les acteurs.
Nous, c'est nous les acteurs.
Dëgg la.
Loolu dafa war a deñ, dafa war a jógee. Parce que xam lu tax dagg yi bu ñu la expliqué Ni ñu la daggee.
Ni ñu koy defee.
Waaw.
Da nga naan ñii est-ce que normal lañ.
Devant kii la ñu dagg sax, ban témoin kuy
Ci yéen témoin, devant ban témoin?
Du huissier.
Du huissier.
Dara.
Du huissier, du kenn ku taxaw. Da nga bàkk mën mbër da nga koy dagg ci bàkk.
Tous.
Nga ci touche. Yow am na amateur yoo xam ne touche Balla Gaye dañuy seetaan, dañuy xaar.
Waaw.
Am na ñoo xam ne touche Ama Baldé moo tax ñu ñëw stade.
Moo leen tax a ñëw stade, dëgg la.
Am na ñoo xam ne touche Tapha Tine mii.
Wala yow mii.
Bu ñu touché dañuy ñibbi.
Dëgg la.
Yow CNG nga taxaw.
Dëgg la.
Nga ne kii 15 minutes, 10 minutes la war a touche, une minute bu mu manqué le 10 000 francs. C'est du n'importe quoi. Ñuy ñaan nag suñu tutelle, ministre bu bees bii nga xam ne maanaam jigéen bu mën góor la.
Khady Diène Gaye.
Khady Diène Gaye, dañu bëgg mu dugg comme que dañ ne ban slogan la Sonko ak Diomaye teg?
Jubanti.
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 Jubal.
Jubanti.
Ak naka?
Jubanti.
Jub jubal jubal.
Jubal jubanti. Dañu bëgg ñu dugg ci biir CNG, jubal jubanti, lijjanti foofu.
Xool la fa ne.
Xool la fa ne.
Càmbar ko.
Xool ñun suñu alal bi ñuy jël, fan lañ koy dugal.
Macha Allah.
Loolu ñu ngi koy demandé solennellement suñu ministre tutelle bi nga xam ne tey jubal jubbanti moo tax ñu teg ko fi. Dañu bëgg mu dugg biir CNG, lijjanti la fa ne. Suñu xaalis bi nan la koy def ak bu ñu ko jëlee fu ñu koy dugal. Loolu ñu ngi koy ñaan nag Ousmane Sonko bu sell mi ak Diomaye.
Ama.
Waaw, comme lu may wax Gris Bordeaux wax.
Luñ la dagg déjà?
Man 3 millions lañ ma dagg.
Combat 3 millions.
Ci ban combat?
Combat Modou Lo, combat bi dem ñu dagg ma 3 millions.
3 millions.
Combat Modou Lo 3 millions.
Xanaa sa reliquat yi daa bari.
Mais du ma comprendre. Man boo xool durant lamb ba ma bëri ba lañ ma dagg man na 75 millions ba ma ko calculé.
La ilaha illallah.
Sa combat ak
Durant lamb ba ma daree dugg ba léegi lu ñu ma dagg man na 75.
Sa combat ak Modou Lo ñu dagg la 3
3 millions bi ñu dagg ma 3 millions bi ay affaire kii lañ ma wax, sondeel bu ma taal.
Waa léegi sondel dañ koy bañ.
Waaw, sondeel bu ma taal la ñuy wax tey kon man tey.
Ak ana feu d'artifice yi tàkk foofu?
Xanaa promoteur bi dañ ko war a aj.
Waaw, loolu laa lay wax ne xanaa pétard loolu laa wax bàyyi ma ko ma la xanaa yow pétard bi lañ la war a dagg, pétard bi nga taal.
War a aj, waaw.
Comprendre tey kon lu ma lay wax rek, ñun dañoo bokkoon ci xeex bi, ñun ñëpp dañoo bokkoon ci xeex bi. Gris Bordeaux mun nañu may seede. Tey bañ demee ba gañee xeex bi tey ñun làmb ñoo mujjee, ñun làmb bañ gañee xeex ba pare, après ñun làmb ñoo mujjee xañaat suñu bopp. Parce que dañ fee teg Tafa, dañ fee teg suñu mag ba kii Tyson. Teg fi Bira Sène, ñu xeex Tyson. Te tey lu bon bon Tyson am na, même bu fekkee dafa dekkul si làmb wala dugg si làmb, am na lu mu jëriñ làmb.
Quand même.
Comprendre, am na lu mu jëriñ làmb. Tey Bira Sène bu ñu koy kii dañuy xool ko ku su mel ni Père Tapha Gueye bokkoon na groupe des sages, bokk nañ lépp, ku su mel ni Tapha Gueye, ku su mel ni Tyson, ku su mel ni keneen keneen, ñu jël CNG bi teg ko si loxo bi. Tey day xool réunion day am. Tey ay loi dañ koy jénne, duñu woo benn mbër, duñu woo ku bokk su mbër, dañuy jékki-jékki rek génne seen loi na mbër li dagg nañ seen loxo, li dagg nañ seen loxo.
Seen règlement.
Ci yéen la des de, ci yéen la des ah.
Lu am solo ngay wax Balla, loo wax ci Après Gris tàggoo, Ama tàggoo ñu.
Balla dañ ko dagg moom tamit.
Waaw, man dagg nañ ma 2 millions 400.
Temps bi dafa jeex.
2 millions 400.
2 millions 400.
2 millions 400.
2 millions
3 millions muy 5 millions.
Une heure du matin.
Am li Moustapha muy ñaata? 6 millions et quelques.
Waaw.
Une heure.
Léegi
Maanaam suñu ñaari combat yi rek 7 millions et quelques.
Waaw, léegi ci kaw dagg boobu noonu doo xam lan moo tax ñu dagg la. Maanaam bu dee règlement bi la, tënkuñu ko ci règlement bi tax ñu lay dagg.
Ñu da ngaa tëb.
Tëgguñu ko fenn. Man tëb miir, policiers yi jàpp ma pendant une heure de temps, ñu téye ma ci porte bi. Mënuma dem, mënuma
Moom waratul woon bëre, moom mi doon indi SL.
Léegi ma tëb miir, maanaam tëb miir bi ma tëb, ñu dagg ma ci 1 million. Wax ñu ma la moo tax nga def lii, wax ñu ma beneen yoon lu tax bu ko defati, ñu dagg ma ci 1 million. Loolu fan nañ ko teg? Sàcc mënut a weesu loolu, on dit vrai. Maanaam sàcc lañu, man mun naa ko wax.
Macha Allah.
CNG ña fa nekk jubuñu, jubalewuñu. Parce que xaalisu jàmbur liggéey nit ki ñàkk alalam ngay dagg xaalisam pour lan?
Li président da ko dégg.
Tegoo ko ci règlement, tegoo ko ci dara. Léegi nag am na ñu ko fi defoon, ñun ñëpp ñu jël suñu motuwaay, nañu jëlaat suñu motuwaay.
Jeex na.
Woo ancien gloire yi benn, ancien mbër yi ñaar, bàyyiwuñu kenn, ñu xeex xeex mi jeexal ko mu jeex.
Le monde de la lutte.
Waaw, parce que dafa jot tamit, mënoo dëkk ci chaque jour di ñafe sa life, ñu lay toroxal ak di la humilier. Mais CNG lan lañ koy dagg moom, lan lañ koy avertir moom?
CNG.
Te pourtant bu ñu ñëwee ci porte bi ñun dañ ñuy toroxal, di ñu humilier.
Bien sûr.
Di ñu def jëfin ju ñaaw. Léegi nag ñu jël suñu matuwaay, maanaam xoolal lii ñëw faire la force rek, lii ñëw faire la force rek. Am na ku fi CNG jàpp mu mbër la muy dugg di xeex ak Waaw, ñu nekk sa CNG bi. Yàq bëtam, aj ko, fay na xaalis.
Baye Mandione Junior.
Aj ko. Xam nga loolu dafa ñaaw di toroxal nit ñoom dañoo moom nit ñi. Tu te prends pour qui?
Mobile tamit 5 ans mu dem États-Unis toog fa.
Ah mobile noonu.
Et tant d'autres lutteurs.
Pour lan loolu di toroxal mbër? Te yow CNG bu ñëwee CNG mbër moo tax dafa war a leer.
Ada Fass barki Demba Ndiaye un an.
Nañ nag jëlaat suñu motuwaay. Xeex bi moom dañ koy xeex rek mu jeex. Nañu tegu ci yoon, mënuñu ko ñu leen fi teg ci ñeneen. Loolu dong la.
Mbokk téléspectateurs yi, lii mooy cri du cœur de nos grands champions. Ñi nga xamante ne ñooy les éléments déterminants ci làmb ji. Ñii bu ñu amul làmb du am. Ñoom ñoo taxaw di waxal seen bopp. Ay ndaanaan yoo xamante ne faalewu ñu ministre, faalewu ñu député, faalewu ñu ko mu mën doon, ndax mënal leen seen bopp seen yëf. Am nañ seen métier bopp, sàkk ko, jaamu ko ba tey jii ñu bokk ci ñi gën a fonk Sénégal. Ñoo toog di jooy seen naqar. Naqar bi nekkul lenn lu rek seen xaalis la ñu dagg. Mais pourquoi seulement de l'argent? Pourquoi bu ñuy dagg xaalis, xaalis, xaalis?
Sanction financière.
Sanction financière seulement.
Pécuniaire.
Sanction financière pécuniaire.
Imaginez-vous, imaginez-vous, il y a 2 ans ci ginnaaw ou 3 ans ci ginnaaw.
Buñ jógee ñu naan chef de l'état dimbaluwuñu, état bi jàppalewuñu. Yow li ñuy dagg mbëri rek maanaam mu nga cee tëgg ba desal.
Mais xaalis boobu est-ce que yóbbuñu ko trésor?
Ah ban yóbbuñu ko benn trésor.
Il faut qu'on soit sérieux un peu. Non, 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 il faut qu'on soit un peu sérieux. Mooy dañu bëgg a fàttali aussi madame le ministre que ne ñun bu ñu fiy toog di xeex def front pour CNG bi fi nekkoon sonal bu mu sonal mbër yi, Lac de Guiers 7 millions, Balla Gaye 4 millions, Tapha Tine, ku ne ñu lay dagg di dagg di dagg dagg mbër yi jóg taxaw.
Waate seetu la dugaloon, seetu xaw ma ban combat ñu dagg
Seetu.
Waaw.
ko Bombardier, ñu dagg ko 3 millions.
Ñooñu ñëpp ñoo dajaloo woon toog, on était quatre ci benn réunion contre ñëpp monde de la lutte. Teewul état daf ñu jox dëgg. Jële fi CNG fi nekkoon, indi fi beneen CNG. Ñu am yaakaar ci ñoom, ñu ñëw tempéré. Bi lamb ji commencé, gis ngeen ne dagg yi bariwul woon, problème yi bariwul woon. Maintenant dañu gën a pur que CNG fi nekkoon. Li ñuy dagg ñee daawuñu ko dagg. Mbër xat na ci làmb xataay boo xamante ne c'est pas possible. Et puis encore en plus li gën a garaaw mooy état dafa ne woon CNG bi ñu fi teg pour 2 ans la.
2 ans la.
Donc CNG bi fi nekk daf fi nekk par la irrégularité. Li gën a garaaw ci àdduna aussi mooy on nous dit le ministre nee na ma prérogative, maanaam sañ-sañam la fi fale ku ko neex. Waaw, monde lamb bu ñu wax Falang Ndiaye, di wax Mbaye Guèye Tigre de Fass, di wax Double Less, di wax Robert Diouf, di wax Papa Diop, di wax Moustapha Guèye, di wax Tyson, di wax Yékini, di wax ba tey ñii di bëre mënuñu falal suñu bopp. Kon dafa mel ne kon ci ñun la. Dafa mel ne bu ñu àndee mel ni ñu war a mel, lamb gi dañ ko doxal suñu bopp. May fàttali aussi le premier ministre Ousmane Sonko mu sell mi, di ko nuyu di ko ziar, toog na sama kër ne ma: yéen Moustapha, pourquoi lamb ji yéen les grands acteurs, les grands stars qui vous icônes yi du ngeen diriger lamb ji? Pourquoi ngeen bàyyi gars yi leen ko diriger? Loolu nag ba lamb commencé ba léegi ñu koy wax, waaye pour ñu àndandoo ñu ñëpp boole bale bi mu nekk benn muy dëgg moo dul am. Bu subaa di gis manager, promoteur, amateur jaar gauche jaar droite, lu ñu wax ko. Et c'est pas ça la lutte, c'est sport national. Il y a des dirigeants yoo xamante ne dañoo bëre ba bàyyi bëre, mën nañ ko diriger, am ci ñiy yërmande, am ci ñiy yëg, am ci ñiy fonk, ba pare nag ñii nag delloo suñu cër bay doxal li lamb doxee.
Nijaay, man ñeme ma loolu de.
Foofu laa amoon ci wax nañ jógandoo ñun ñëpp ak ci ministre bi ne ko ñii ngeen fi teg ñi ngi bunu xatal suñu ay doom.
Bilaay jeex na. Kii mi mooy bëgg a rey.
Waaw, damay jaaru comme li grand bi wax rek.
Jërëjëf. Gris, boo ko da nga koy répété te temps bi.
Waaw, non, damay dañu war a.
C'est le président des lutteurs, mën na wax, voix autorisée la.
Waaw, ñëwal, ñëwal mu gaaw mu gaaw.
Waaw, mais je parle au nom de tous les lutteurs.
Lutteur.
Tey damay wax ni rek li grand bi wax rek fa laay rebondir. Tey nañu boole suñuy doole.
Waaw.
Les VIP Balla, nañu boole suñuy doole, fexe gis ministre bi, c'est notre ministre tutelle, wax ko suñu ay doléance, wax ko suñu ay jafe-jafe.
Waay, ñu dem ci teraanga yi. Waaw. Ku koy taxal tafa.
Tey moo fi teg CNG bi fi nekk.
Koy def mu tàggatoo waale.
CNG bi fi nekk ci ndigalu ministre bi la fi nekkee. Kon tey ñun problème bi ak jafe-jafe yi nga xam ne suñu rakk, suñu ay rakk, parce que ñun ñii di nga gis ni booy nekk mbër yu ndaw yi li ñuy daj te mënuñu yuuxu ci kaw moo gën a métti fuuf.
Laurent Ndiago dem na arène nationale, dem na CNG, ñu jox ko 2500.
2500. Kon nag dafa jaadu, làmb ji day tëj, làmb ji day tëj ak problème yi fi am yëpp, ñu jël ko fexe dem am rendez-vous avec le ministre, wax ko suñu ay doléances, wax ko suñu ay jafe-jafe, boo ko ne ko la lutte appartient aux lutteurs.
Waaye suñu temps jeex na de. Waaw. Angay
Mais ñun ak ñi fi jaar yëpp ci ay mbër, ñun ñu CNG bi ñàkk nañ kay, ñàkk nañ mbër bu ko gérer, mbër bu ko diriger.
dinaa ko wax.
Da nga yaakaar ne mbër bu ko diriger woon, ñun coono yi ñi suñu rakk yi daj, ñun nañ ko daj.
Du fi jeex.
Déedéet.
Kon boog
Mais même Manga 2 est là, Manga 2 il est là aussi.
Manga 2 il est là, Tyson mi ngi fi, Yékini mi ngi
Il est là.
Allo age, waaw.
fi, Moustapha Guèye mi ngi fi, keneen ak keneen.
Yékini ngi fi. Tous on est là. Il y en a tellement.
Ah non, il faut arrêter quand même.
Macha allah, macha allah, cri de cœur, cri de cœur bi.
Il y a des promoteurs aussi, il y a des managers.
Waaw, waaw, fa laa jëm.
On réagit en fonction du monde de la lutte.
Père. Macha allah, macha allah, cri de cœur bi dafa am solo.
Mais cri de cœur bi da ngeen koo yéex a def.
Exactement, d'accord.
Waa làmb da ngeen a war a jug booloo. Vous êtes les lutteurs, vous êtes les acteurs. Yéen boo leen jugee am benn taxawaay, amul kenn ku sañ a taxaw ci làmb di am ci benn décision, parce que vous êtes les acteurs de la lutte.
Laajal ancien ministre des sports fi nekkoon.
Fii ministre bu fi wala ku fi mën a nekk ci làmb nga toog fii di doxal, yéen ñi la neex.
Bien sûr.
Mais bu taxawaay bu dëgër bi war a am bu amee, dinañu jox mbër cër bi muñ ko war a jox ci làmb, te mbër fi mu bëgg a yegg ci làmb dina fa yegg. Baay, dañuy jublu émission bi, dafa am ay teranga yoo xam dañ ko ci war a def, bu ci mel ni am na Moustapha Tine dafa war a takkal Balla Gaye couronne empereur am.
Macha Allah.
Waaye moom Balla Gaye dafa am teranga yu muy indi. Mot de la fin kenn koy joxe, muy Baye Ndiaye. Baye ba de ba Balla ñëwaguma, defal nànk. Baye, lan nga wax ci jotaay bi ak lan nga wax ci waxtaan bi balaa ñoo dem ci teranga yi? Parce que sama grand yi bu ma leen bàyyi dañ may defaral affaire.
Droit d'organisation ñaata? 3 millions 500 mille.
Père Tafa, waa baal ñu dem, baal ñu dem, loolu dinañ ci ñëwaat incha allah.
Ah police 7 millions.
Waa mais jàppale ma rek, temps mayuma ko. Aca ñu dem.
Arène nationale 5 millions 500 mille francs de CFA.
Baye, bismillah, yow la ñuy déglu.
Ba pare nga jënd gasoil. Mais loolu mooy lan?
Waaw, mais Modou Mbaye, xam nga ma jaaxal.
Waa xaaral, waa xaaral, jàppale leen ma,
Xanaa arène bi ñun moomuñu ko.
Modou, xam lu ma jaaxal.
Arrêté waay.
jàppale leen ma.
Joodu Modou, may ma rek, loolu daf ma man loolu daf ma étonné man.
May ko mu dugg après nga jël kii. Karajo ñu ngi lay ñaan tuuti waay.
Modou, loolu daf Modou, loolu daf ma étonné.
Muy
Un promoteur bi nga xam day jox droit d'organisation, bàyyi bo droit d'organisation bokkul ak caution.
Bon, non, xam nga yéen da
Mais maanaam man leer na rek moom ci jaaxal. Mooy groupe bi, gasoil bi promoteur bi jënd.
Yaa koy jënd.
Man loolu laa mënul digérer ci àddina.
Mais kenn mënu ko di gérer.
xam nga
Man loolu moom mën a jaaxal man.
Ba pare lu stade.
Ba pare
dépense yi, man dinaa fay droit d'organisation 3 millions 750.
3 millions 3 millions 750.
Seen combat yi yëpp moom laa fay. Kon man jàppal ni quatre combats yi ma tëgg, fay naa 3 millions 750 fois quatre.
Waaw.
Fay stade, fay stade 500 000, 500 000, jënd gasoil 150 000, fay police, fay gendarmerie, fay sapeur, fay microcentral, loué ay barrières.
Combat bu ne muy 14 millions.
Ba pare mbëri bu ñu leen daggee, dañu waxoon ni bu njëkk
muy 15 millions.
Oui.
mbër bu ëppalee dara, suñ ko daggee dañ ko delloo promoteur. Man de kenn musuma delloo dara,
Joxaguñ la.
Non, dama laaj ko nag, boo laajee ñu jox la.
musuñu maa delloo un franc,
Boo laajul nag duñ la jox.
gisuma
Mën nañ mbappu. Mais soo laajee ñu jox la.
musuñu maa delloo dara.
Maanaam boo laajul dañuy làq ak moom.
Voilà.
Ah, waroo laaj, dañ la war a delloo kay.
Giri
Boo laajul day laaj.
Ça, je l'ai vécu avec
alal
Kenn musuma delloo
Nicolas.
micro bi.
dara.
Giri alal micro bi.
Loo moom da nga war a joxe quand même.
Kon nag
Loo moom da nga koy joxe.
Bàyyi, kàddu gu mujj gi lan lay doon balaa ñu dem? Père Bécaye nee na nga wax ak moom yow.
waaw, Modou, xanaa di sant Yàlla bu baax nag.
Bàyyi. Gars yi jàpp leen si waay, s'il vous plaît.
Écoutons le promoteur, s'il vous plaît.
Modou, di sant Yàlla bu baax, di sant Abdoul Aziz, di ko gërëm ci taxawaay bi, di ko gërëm ci jàppale bi, parce que li yombul, dugg ci ñeenti journée, Yàlla defal la ci jàmm, combat yëpp yegg ci jàmm, benn mbër gaañuwu ci, renvoyé wuñ benn combat, annulé wuñ benn combat, loolu sant Yàlla la.
Ah Omar,
Xanaa maa ngi ko ciy gërëm bu baax a baax ci taxawaay bi. Ñu préparé déwén incha allah jëm ci yeneen programme.
incha allah.
Di gërëm sponsor yi nga xam ne ñoom laa àndaloon ci bés bi, ku ci mel ni CDC, maa ngi leen di gërëm bu baax, jàpp nañ ci journée bu baax, année bi yëpp ñoo ma accompagné.
Aha, waaw, durant toute l'année, macha allah, macha allah, j'adore.
Ak Jador, maa ngi leen di sant tam, di leen gërëm.
Aha,
Di gërëm waa FONGIP, ñoom tamit dañ may accompagner di ma jàppale.
macha allah.
Di gërëm groupe Lonase, di gërëm directeur bi bu baax, da ciy jàpp ci combat yëpp, da may sponsorisé.
Macha allah.
Sunu bet nag mention spéciale, maa ngi leen di gërëm, ku ci mel ni Chérif, Abel, Gilo ak équipe yëpp, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Kenn du ñoom. Julo,
Di gërëm Sips Cracks, ñoom tamit maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, jàpp nañ ci combat bi bu baax a baax.
macha allah. Macha allah.
Di gërëm J original, sunu papa As Ndaw Ndukumaan, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm.
Waaw, Ndukumaan groupe.
Di gërëm Adja Aline ak wulli mi nga xam ne su ñun la bokk, mu jël ko def ko ambassadeur, ñu mbër yëpp a ko war a jàppale di ko soutenir.
Waaw, l'ambassadeur, macha allah.
Loolu tamit kontaan nañ ci bu baax a baax, di leen gërëm. Di gërëm dibiteri Uba, ñoom it saison bi yëpp dañu accompagner, muy face à face yi ñuy def, muy combat yi ñuy tëgg, te ñuy ñëw di ñu accompagner bu baax.
Waaw, kenn du ñoom.
Di leen sant, di leen gërëm ak ñi ci jàpp ñëpp, muy Cobra. Di gërëm nag waa Patisen. Patisen gëj nañ ci làmb, ça fait 10 ans ñëwaat, mais biñ ñëwaatee rëccuwuñ ko.
Waaw.
Tey Tapha Tine def na fi benn sortie boo xam ni ak maire Médina bi, mooy première set setal bi ñu def par samedi, par fin du mois, mu ànd ci ak ñoom, accompagner leen, dem yóbbul ko ay ravitaillement, yóbbul ko ay pelle, ay brouette.
Waaw. Macha allah.
Balla Gaye même chose, ñu yóbbu ko Géejawaay, mu ànd ak maire Géejawaay bi. Kon Patisen tamit ñu jar a gërëm lañ, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Modou nag di gërëm presse bi yëpp nag, presse sénégalaise bi yëpp, di leen sant, di leen gërëm.
Waaw, kenn du ñoom.
Dama koy jël rek teg ko ci loxo Bécaye sunu papa, mu jàllale ñu ko ñëpp.
Age.
Di gërëm sama ñaar nit yoo xam ne nag ñooñu dañu far ci man, nekk su may nit di ma jàppale ci liggéey bi, muy mel ni buur géwël ak Fadam. Ñoom su may nit lañu, su may xarit lañu, su may accompagnant lañu.
Fadam tout, macha allah.
Di gërëm Pape Modou tamit bu baax.
Pape Modou sama raq.
Maa ngi koy sant bu baax.
Xale bu yaru waay.
Gërëm.
Ndeysaan.
Di gërëm suñu papa Tafa Gueye.
Ndeysaan.
Bu baax a baax.
Macha Allah.
Da ciy jàpp ak suñu papa Khadim Samb. Moom it daf ñuy jàppale ci organisation yi. Di ñu xelal.
Di joxe xalaat, macha Allah.
Di def lu nekk ci mag.
Macha.